Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma leen nuyoo kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, maa ngi leen di ñaanal ba tey tamit di dellu di sàkku seen ñaan, di ñaanal képp koo xamante ni waxtu bi ñuy wax ak moom mu ngi ko fekk ci xat-xat wala mu ngi ko fekk ci ay problème yu àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla buur bi moom mi nga xamante ni moom mooy saafara bépp problème, Yàlla na ko Yàlla saafaraal. Ñu dellu tamit ba tey di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan Yàlla buur bi moom mi nga xamante ni moom mooy yërëm bépp jullit te moom jannatul firdawsam. Yàlla na Yàlla jégal bépp jullit te àtte ko ci yërmandeem te xaare leen ci ajanatul firdaws. Mbokk yi nag, tey dañ leen indiwaatoon seen waxtaan, seen thème de la semaine, comme niñ leen koy defalee waxtu bu jot. Tey nag ñu tànnoon benn sujet boo xamante ni mën nañ ne sujet la boo xam ni c'est le thème de tous les temps. Mu nekk loo xam ne nag daanaka dañ koy dund ci kër yépp. Muy lan? Muy nekkinu goro yi ak njëkke yi ak rakku jëkkër yi ak jabar ji ñu leen indil ci biir kër gi. Ndax dañuy faral di seetlu suñu jamono ji ñu nekk tey ay problème. Waa mbokk yi, ba tey tamit ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy seen série nekkinu goro yi ak njëkke yi ci biir kër gi. Ci loolu ci lañ leen fas yéene woon indil li nga xamante ni tey mooy soxna si nga xamante ni mu ngi nekk ci biir kër gi di dund ay tooñaange, di dund ay oppression yoo xamante ni munu ci dara, tooñaange yoo xam ni munu ci dara, ndax amul pexe te Yàlla dogal na bëgg na jëkkëram, bëgg na sëyam te njaboot na fa, waaye mu ngi dund ak ay njëkke wala ay goro yoo xamante ni ñu ngi koy tooñ. Ma lay wax yow sama jigéen, bu dee sa situation noonu la ko Yàlla dogalee, na nga muñ, muñal ta nga rafetal, nga xam ni Yàlla mu ngi fay waay muñi. Yàlla du fay ku muñul, ñii muñ rek lay fay. Te muñ gi nanga ko rafetal, nanga ko rafetal mooy bu la kenn woo ci teesante, bu la kenn woo ci yaa fi waxoon, bu la kenn déggal mbaa ñu xamal la loo xamante ni tey buñ la ko toogee muy sagàcce. Na nga muñ te nga xam ne lépp loo muñ dafay jeex. Gis nga baat boobu, ku ko jël rek gëm ko te appliqué ko rek, di nga xam ne Yàlla suñu borom lépp loo muñ da koy jeexal, da koy jeexal ci mu rafet mbaa mu jeexal ko ci mu ñaaw. Bu ko jeexalee ci mu rafet mooy tey Yàlla mën na dogal sa borom kër, Yàlla mu ne ko gan mu am këram, nga tuxu di dégganteeg ñoom sa jàmm ak salaam. Tey bu dee jabaru immigré bi nga xamante ni tey jëkkëram dafa tukki bàyyi ko ci kër ay waajuram, te Yàlla mën na dogal mu xëy xëy ni la coppet indi ci wetam, coow la jeex. Wala wa ilaa nga nekk ak ñoom, Yàlla dogal njëkkee moom jaruñu sax yàqi nelaw, ndax tôt ou tard dañuy sëy. Waaw, ku ci Yàlla defal jàmm rek ñaan nga Yàlla sëy, ndax ku ne nag loolu ngay ñaan. Benn njëkkee yaakaar naa ñaanul Yàlla toog di bunduxataal jabaru magam ba xëy dee fa. Kon ñooñu moom yomb nañoo muñal. Goro bi nekk ci kër gi mayu la jàmm, mayu la salaam, mbaa di la maltraité, jàppee ko ni sa yaay, ndax bu doon sa yaay moo la koy def, doo xeex ak moom, doo xuloo ak moom, kenn dul dégg ak moom, te mënoo tuxu, mënoo dem sa yoon, ndax sa yaay la, sa waajur la. Kon boo ko jàppee noonu rek coow li dina neex a régler. Waaw, te Yàlla dafay def ni goro yi macha allah dañuy gunge rek, waajur yi dañuy gunge, à un certain moment Yàlla daf leen di jël. Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, waaye boo ko gëmee noonu rek que ni loo muñ mu jeex, doo naqarlu dara. Am na ci loo xam ne jarul ngay dépressé, jarul ngay déprimé wu kon, wala di toog di ko jooy, wala di ko mettitlu, wala di ko naqarlu ba mu nar a yàq sa dund. Jaru ko, jaru ko. Del julli di ñaan, di leen ñaanal nag, ndax gis nga nit bu lay tooñ dee ko ñaanal, ndax Yàlla soppi ko. Ndax boo ko ñaanalee lu bon moom gëm naa ni du doon sa arrangement. Waaw, ndax bu gënee bon rek gën laa naqaral. Kon ñaanal ko Yàlla soppi ko, jàpp naa loolu mooy doon sa arrangement. Waaw, sa borom kër nga di ko comprendre te gëm ni dafa mal placé, ndax ku mal placé kenn du ko accuser di ko yokk naqar. Ndax léeg-léeg borom kër yi nekk ci situation boo xam ne mënuñoo arbitrer, mënuñoo àtte, lu dul dina xanteeg yow, dina xanteeg seen yaay. Kon bu boobaa nangul ko naxante googu. Waaw, te bañ naan ko say mbokk lii, say mbokk ngay faral, say mbokk ngay nangam, say mbokk ngay nangam. Bu boobaa moom it day gis ni yomboo faral sax, moom mu dem rangé wu ci ay mbokkam, parce que li nga koy buux da koo arrangé. Kon moytul mu arrangé wu ci côté ay mbokkam, te nga koy nangul ay ngantam, tey naxante.
Waaw, bien vrai que am na borom kër yoo xam ne macha Allah dañuy taxaw taxaw bu ñu war a taxawaay, duñu nangu indi doomu jàmbur ba pare di nangu ku leen di mettal wala ku leen di def yenn, duñ ko sax nangu. Seen waa kër xam nañ ne duñ ko nangu, donc lépp lu ñu def ci ginnaawam lay doon, waaye doon ci kanamam. Kon ba tey nga maslaa te xam ne àdduna bi macha Allah, Yàlla suñu borom gëmul nelawul te mu ngi gis lépp. Waaw, te bëri na ñoo xam ne tey li may wax mën nañ ko confirmer, nekkoon nañ ci kër góor ak kër njëkke, Yàlla dogal na tey seen borom kër am na, Yàlla mën na ko gan, ñu tabax kër tuxu. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ay soxna moodu moodu, Yàlla dogal na tey seen borom kër ni leen coppet ci kër ga, indi leen seen wet. Kon yooyu tey am na ñoo xam ne ñoo ko dundoon ba di ko nettali, kon yow it mën nga dem ba di ko nettali. Kon rafetalal incha Allah, Yàlla suñu borom dina la defal tawfiq. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci seen yeneen i audio ak seen yeneen vidéo incha Allah.